جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء، أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام.
Rose.
Nasa.
Ci loo nekk?
Ça va.
Eva.
Waaw, Star.
Yéen a ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Mbaa yàggoo leen?
Déedéet, yàgguñu.
Damaa yéex si sangu de.
Ah.
Est-ce que la ci sa mees yi rafet yi?
Si Aminata Sëmb laa jaar.
Aminata. Ah, kii de sama suuf la de. Allo.
Waaw, allo bébé, naka mu? Ah, yaa ngi si jàmm? Si loo nekk nag? Yow gën naa laa dégg de. Ah, danga maa bàyyi de. Yow xanaa nekkatuma sa biir xol.
Ay yow, looy wax ni? Gis nga lu sama xol di yëg, sama lamiñ sax mënu koo wax, waaye faw rek ma jéem.
Ah, ok, kon baax na, yow laay déglu, waxal, waxal boog ma dégg la boog.
Gis nga yow fi nga toll si man, man maa la fuuf, ndax man fi ma toll si yow romb na korité, waxatuma laa tabaski, tam xarit nag wax noppi. Bàyyi defante koy baax may ma rek, ndax xaritoo dëgg mooy fondement sama relation ak.
Non fils, ah, noonu la fa demee. Ah, loolu, ah, loolu moo neex na booy si xol de. Mais wuy ma, mais ma sometime nii maa ngi dugg nii bureau, daa am lu ma nar a diggante nii kër yi kër yi, waaw, sometime léegi.
Ok, kon baax na, xam naa ba ci kanam.
Ay Star, xanaa dangaa fàtte ñoom si koor da nga jóge wax ni loolu ma yàq na si. Eh, looy wax nii? Gis nga booy topp li koor gi laaj, ñàkk ñàkk sa copain mooy ñëw nekk sa koor gi d'après koor gi.
Ay Rose, li nga wax nii de neex na ma ba sama biir xol, ndaxte yow Eva xam loo ni koor ji moo ngi door a commencé, su ma ko deful nii ma ñàkk ko yow tamit.
Ah, waaw, baax na. Waaw waaw. Allo Bipa.
Maa ngi si biti de, foo nekk?
Maa ngi nii gàlle.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Bipa.
Waaw.
Ça va?
Ça va bien.
Yow yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Yow ñàkk nga de.
Ah, gis nga de naaj bi.
Xanaa jëloo moto.
Non, jël naa oto sax, mais xam nga chaleur bi quoi.
Mais Papa, namm naa la.
Maa la raw.
Te dama la bëgg a invité resto. May paye.
Waaye yow toi aussi bébé, xanaa da ngaa bëggoon àdduna bi yëpp ni amee res.
Loolu nga xalaat si man.
Non, du loolu sax, mais tu sais, de manière générale ñu ne jigéen lu mu la mënta ëppee la koy wane quoi, te yow loolu ngay def nii.
Mais Bipa, pourtant yi seen côté loolu fay demee.
Ah, ok, baax na, mais ñoo ngi si koor, nañ xaar ba si kanam.
Coo tët tët, koor gi yekk na lépp te man su ma gisul du ma mën a nekk.
Idem pour moi aussi.
Ok.
Eh, li lay def sama kër ci koor gi nii? Xanaa xamoon ñoo ci koor. Jaaral ni ci biti waaye.
29 ah, anything.
Sa 20 dama def ko ci biti. Damay naan ay 29. Eh, yow xam nga lu ma lay yëgal? Say tubéy, say greffage ak say maquillage yu bëri soxla ma ko ci kër gi de. Jaaral ni nga dem woddu sër waaye. Jógal, du laay waal.
Ay nijaay, noo mun a rusuloo ni xale bi ci kanam copain te xam nga ni koor baa ngi door a door, te man sax damaa ne woon damay dem marché utal ko ay sër pour mu mun a woddu, nga rusal ni xale bi ci kanam copain, dama laa mere ba ci kanam Yàlla.
Heure bi ñoo ci koor, lii amul fenn, amul, mënul nekk Sénégal sax, kenn du doxaan ci koor, loolu amul Sénégal.
Waaye xale bi amul ay sër, ay tubéy rek la am.
Non, koor si koor bi moom dañoo war a sol sër, loolu la, loolu règlement koor bi la.
Dangay xaar su ma ko jëndalee ay sër nga door a wax.
Quoi des fois booy génn ak sa copine, des fois booy génn ak sa copine dem resto wala plage, dafa neex quoi, di happy. Mais koor gi moo yàq quoi, du ma dem.